Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Comme ni ñu naan, su ma yàqoon làmb ji tey, dañuy commencé gaafal gaafal Bira président bi, parce que defe naa trois làmb yoo xam ne yu mag jël amul. Te kooku ku war a jàpp, ku ñu war a jàppal la Bira, xamul tax. Liñ am ci moom nii amuñu ko woon ci Alioune Sarr. Dëgg loolu dëgg, amuñu ko woon ci Alioune Sarr. Dinaa gis muy réunion gars yëpp. Alioune Sarr daawul réunion gars yi. Alioune Sarr, d'accord, defar na làmb, mais daawul réunion gars yi. Man Bira fi ma gën a jàppee, Bira Sène fi ma ko gën a jàppee, sama xalifa général dafa gaañu. Seul moom, seul ci amaat ci nitu làmb yi, seul président CNG jël sama téléphone woo ma, jotuma mu vocal ma, fekk boobu bokk ñu yor, maa ngi États-Unis. Loolu c'était grande surprise pour moi, c'était grande surprise. Wóor na Yàlla, loolu daf ma sogee.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu moo tax xam nga man ma féete ak moom, mais du leneen.
Am na.
Parce que man ku ma jàpp ma jàpp la.
Alioune Sarr bi, macha Allah, liggéey na solo fu làmb yegg, participer nañ ci bu baax. Ñoom liñ problème bu ñu amoon, problème communication la, équipe bu Bira Sène ñëw.
Ah, communiqué Alioune Sarr, Alioune Sarr, Alioune Sarr, man mbëri dañ ma xawma lan. Au passage di nuyu Gris Bordeaux, président kii mbëri, xam nga groupe bi ñu bokkoon, dañ doon wax naan am na benn boy ma ci jàppante woon sax bi Lamine Samba génnee woon ci man, ñuy wax ci groupe bi ma non, benn boy naan non, fii bu leen ci wax, parce que fii lañ doon wax kii moom mu dem ànd ak Alioune Sarr. Alioune Sarr damaa faire àndoon ak moom. Man sax ban gars yi naan ma Alioune Sarr nga àndal, parce que dafa def làmb lu ne. Teewul Gris Bordeaux dañoo nekk ci jàmm, muy sama frère tamit, di waxtaan di def lépp. Barki dem bi paa bi defee loolu, sëriñ boobu noonu, sëriñ boobu defee loolu noonu, da man bi ñu déggate maam da koo metti, da koo metti ak leneen la. Ñun bëri yëpp benn lañ, ñun waa CNG benn lañ, mais ku wax dëgg tey ñu mere la wala ci benn côté. Non, non, man xawma loolu, man damay wax li ma sentir, waaw, li ma sentir laay wax quoi, yeah.
Laaj parce que dafa am fu ma amateur yi dugal sànq ba léegi ci commentaire yi, mu ngi tàng jër. Am na fu ñu bëgg ma dugg, mais du ma fa dugg gum. Balaa ma fay dugg, dama lay tànk sa tànk bi wér na.
Waaw, non, alhamdulilah, bës laa ilaha illallah. Léegi tànk bi mi ngi ni mënul woon nii, mais léegi médecin bi moom jox na ma rendez-vous, jox rendez-vous bi ma joxaat. Xam naa boobu mooy mu libéré ma ñibbi Sénégal, parce que bu dul dara na ma naa bee bi na mu koñ ba na mu entraînement na mu yëg diini, parce que bës xam nga kan laa yërëm? Sama propre adversaire.
Sa lan?
Da adversaire, propre adversaire quoi, ma adversaire bi mu war a amaat rek. Barki Seydina Mohamed, billahi moom laa yërëm bës. Xam nga tax man moom laa yërëm? Xam man du ma waxantu. Man bës lu ma am entraînement ma ko gënal. Lu ma am entraînement ma ko gënal. Mais nag dama ne Yàlla ma Yàlla may wér ak tan ak fekke ba ma nekkaat ci la ma nekkoon. Mais dama ne sama adversaire bi ma war amaat moom laa yërëm. Xaw ma fu mu doon nag.
Mais kooku nar a dóor ba mu tëddal boppam, da ko nar a jàpp gaañ ko ci biir bëri, loo ko nar a def?
Li guy gi doon li ñu guy gi munu ko. Li ñu guy gi moo tax combat Bombardier bi, combat Bombardier bi ak Eumeu Sène bi, Bombardier di ko encouragé, di féliciter Eumeu Sène. Dama doon bëgg Eumeu Sène daanu, Eumeu Sène ndeysaan may ma sens. Te bu ma mayoon sens, bu ma mayoon sens, lépp lu ma ñàkkoon ci làmb dama koy amaat. Xam nga tax ma koy amaat? Man bala maa mën a bëre, bala ma xam nga li tax ma koy amaat? Bala maa mën a bëre ki dàq bëre ci làmb ji.
Dégg naa la.
Te Eumeu Sène moo dàq. Waxuma ko nag pour moog Bombardier. Moog Bombardier bi muy bëree, Bombardier sama goro la, jabaram man maa ko may jabar, moom laa ñaanal Yàlla mu am ndam. Mais Eumeu Sène moo dàq bëre ci làmb ji laa lay wax nii. Moom laa bëggoon a dajal Bombardier daan ko pour ma dajeeg moom. Moo tax Bombardier bëree ak moom, ñaan naa lu ne pour Bombardier daan ko.
Dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la.
Comprendre nga? Mais pour ma dajeeg moom nag dinaa pour ma dajeeg moom ci la ñu xam ni pour ma dajeeg
Oh, guy gi am na appel.
Ay non, coupé naa ko. Yaa ma gis?
Waaw, maa lay dégg bu baax.
Pour Ma dajeeg moom, pour ma dajeeg moom. Waaye coupé may, damaa nekk ci live muy woote nii rek, coupé naag fi mu bëgg woote waat simple. Yaa ngi dégg, pour ma dajeeg moom, loo bëggoon Bombardier daan ko, pour ma dajeeg moom, ci la Sénégalais yi di xam ba xam man mun naa bëre wala munuma bëre.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Parce que man xale yi dàq bëre dama leen daan, te xam naa ne Eumeu Sène bu mu bëree woon ak moom, maa ngi moom dinañ bëree bay xam ni guy gi mii da doon nëbbu bëreem. Man bës damaa mbapat, damaa toj ay mbapat. Gis nga bi may bàyyee mbapat.
Bokk na ci sa rêve bëreeg Eumeu Sène, bokk na ci say rêve.
Sama rêve, loolu sama rêve la. Man moo ma, man combat boobu moo ma dàqal roi. Comme combat Eumeu Sène moo ma dàqal roi. Parce que bëree fay feeñ.
Léegi ban mbër la?
Xam tax bëree fay feeñ? Xam tax bëree fay feeñ? Eumeu dama koo topp fu ne. Dama koo topp fu ne di ko suivre. Teg na tànk bi sax, ma tibb tànk bi dem sangoo ko ne yàlla na mel ni moom. Man du ma nëbb li ma war a wax, du ma nëbb sama dëkk. Sama fecc bi may fecc tey, sama fecc bi may fecc nii, fecc bi fecc Eumeu Sène da ngay gis même Mbour yaa ngi dégg ma naan la, yaa ngi dégg Mbour ma naan Reug Reug bi may tëkk noonu, ñu naan ma bu la tëgg, maa leen njugu Eumeu Sène bi. Mais nekk champion du tee nga wax champion nit, du tee nga wax nit ki lu baaxam nga wax ko, du tee tey bu ngeen daje daje, bu xool daje du ngeen daje ah. Mais des fois da nga wax naan guy gi gëmul boppam, guy gi nangam nangam. Non, gëm sama bopp moo ma indi fii, du doomu aadama bu ma indi fii. Gëm sama bopp moo ma indi fii, du doomu aadama nag bu ma indi fii. Dama daan jóge fii dem Thiès, ba Thiès bëri naa fa 4 ans, kenn mënu maa daan, lu ñu fa teg ma jël ko. Bëri naa Joal, Fadiouth, Mbacké, bëri naa Kawol, bëri naa Sibassor. Sibassor bi ma fa mujjee bëre, Sibassor bi ma fa mujjee bëre, mbëru dëkk bi laa daan. Ma dégg ñu ma xam nga xeer sàkket. Mooy xeer samp, mooy xeer yi ñuy sampe sàkket. Ma dégg xeer yi naan tëll tëll, ba xam ne ñii dañoo dama xeer yi pour xaar ma. Mais dama leen damay saw, mais dama maa ngi espéré ñëw ba ci waa ji yor micro bi ne ko xaaral may ma saw, may ma saw te ñëw. Xam nga dañuy dégg damay saw. Ma jaaree ci àll bi, nga dégg jamono boobu jamono noor la, nga dégg maa ngi jaar ci salaan yi, maa ngi kalaw kalaw kalaw, noonu laa jaar ba génn dem sama oto, te boobu sama oto laa gaari ji woon. Beneen bi, Gris Bordeaux du ma bàyyi ma fenn. Gris Bordeaux bu dee ñu ngi seetaan di la seetaan, du ma bàyyi. Ñëw naa ciki ciki di daan di daan, ci laa dajoon Tyson 2 tey mii tey. Ñu war a daje Tyson 2, ñu dem ba war a daje demi final, xaw ma final, non demi final. Mu ne ma naa ko bàyyi mu dem, dafa war a ngénte xaw ma affaire yooyu. Ndeysaan di ko nuyu bu baax Tyson 2. Ñoo nekkoon équipe nationale, muy ko ñàkk yan. Ci laa ko bàyyi mu dem. Da bi ma yanoo mbër dëkk bi, dama ko yanu daal ko suuf. Ci ki de ma jàppaat ko, yanuwaat ko dóor suuf.
Da nga ko may, da nga ko may.
Non, man naa ko may ma dem, dañoo daje quoi. Mu ne ma après man naa ko bàyyi mu dem, mi ngi may seetaan moom.
Waat leen arène, ngeen bëri arène, nga daan ko.
Waaw, non, bokkut arène boobu defe naa, est-ce que bëriwuñu arène ba pare? Waaw, bu defe naa bëri na boobu lañ bëri arène ba pare quoi. Maa moom benn yoon lañ bëri arène.
Parce que damay gis ci commentaire ngay wax waxu Eumeu Sène, gars yi naan Tyson 2 moo la mën, te yow daan nga Tyson 2 arène, gars yi dañ koy fàtte.
Daan naa ko, waaw, non, waaw, même gars yi dañuy juum. Moo tax li ma la wax rek, commentaire, xam nga gars yi tey toog sa télé nii di commentaire, da ngay yow surtout nga reer ba suur, boo xamul làmb rek mën nga wax lu ëpp. Boo xamul làmb rek, bu la soxna si tiibee wala nga lekk ba suur, mën nga wax lu ëpp. Moo tax mais yooyu yëpp bëgg làmb la rek. Man daal xam nga commentaire la ma ciy bañ wax saaga, mais commentaire man bañuma commentaire, parce que tey loolu mooy def.
Bi nga dugg see ba léegi amateur yëpp ñu ngi kontaan, mais supporter Eumeu Sène yi nag, bi nga duggee ci Eumeu Sène, ñoom ñoo lay wax Tyson 2, mais amateur wax wax bu rafet.
Mais Beuz. Beuz li ma xam naa ci droit. Man Beuz, Eumeu Sène bëreeg moom moo ma dàqal bëreeg roi, moo ma dàqal jël roi bi, loolu kay am naa ci droit. Parce que man li mu def ci làmb, ma teg sama bët. Li mu def ci contact, ma teg sama bët. Du ma tudd tur. Am na jamono muy bëreeg benn mbër, ñëw ba géejewaay di bëre ci foofu sama koñ ci géej gi. Genre benn boobu tibb boobu borom sare tibbuguñ suuf si pour mu xur. Ci filaawo laay ba filaawo bi bëgg a damm ko seetaan. Mu ngemb lu sew, ma di ko seetaan. Ba filaawo bi ci kaw, ba filaawo bi di bëgg a daanu. Kon defe naa ne man lay wax dama ko teg fu wóor. Kon xam mën bëree moo tax ma ne su ma bëree moom ci lay may comprendre nga, ci lay may doog nangu soo, mais am naa droit mais.
Bu baax.
Ne ma gaa kii di ko boo wootee ñaari yoon ñu coupé la nga woote Ñu coupé nga wax ñu coupé la am dafa jàpp. Non, lii baaxul quoi.
Vraiment am nañu amuñu savoir vivre.
Te kat bac lay def de, jàng na.
Amuñu savoir. Xool am mu ngi woote di insister nga koy coupé. Non, dafa xaw a doy waar, mais guy gi. Yaa may dégg ah bu baax a baax.
Maa ngi dégg, maa ngi dégg bu baax, bës.
Barki démb kër Papa Sow laa reeree. Fa laa demoon, ñu amoon benn waxtaan man ak moom, mu tegal ma boolu ceebu jën boo xamante Papa Sow.
Kala.
Mu tegal ma boolu.
Kala.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.